Làmb ji, kan moo fi dàq bëri?
Làmb ji?
Waaw.
Waaye man mii.
Non, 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 yow yaa ngi loose, yaa ngi loose. Maa ngi yow ñoo ngi loose, yow bokkoo. Moo tax ma ne la question bi yow bokkoo ci. Mais làmb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri kaw ba suuf?
Sama royukaay xamoo ko yow.
Kala?
Man Modou Lo laay roy bàyyi, moo fi dàq bëre. Ko mooy ndaanaan bi.
Modou moo dàq bëri ci làmb ji.
Waaye moo fi dàq bëre.
Làmb ji wërngal këpp.
Wërngal këpp.
Modou Lo moo fi dàq bëri.
Moom moo fi dàq bëre Modou, man maa ko wax, Modou Lo moo fi dàq bëre.
D'accord, maa laaj nga tontu on avance. Bu ñu ci jógee, mën nga ma limal juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji?
Yomb naa lim de.
Kaw ba suuf nag, làmb ji wërngal këpp, juróomi mbër yi fi dàq bëri.
Yomb naa lim waay.
Modou Lo ak kan?
Modou Lo, Balla Gaye.
Balla Gaye.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Boy Niang.
Boy Niang, mu des benn.
Ama.
Ama Baldé. Ñu ñoo dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
D'accord. Bu ma fa jógee, dama naan ñeent yi ma lay limal: bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci làmb?
Bëre, fit.
Bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Entraînement.
Entraînement.
Waaw.
Bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo? Nga ne ma entraînement.
Entraînement ba taxaw.
Ok, kon ça veut dire yow boo gisee mbër buy entraîné da nga koy naw.
Waaw. Mooy naw.
D'accord. Léegi yow nga war a bëri ci un jour, ñu wala téléphone ne la: "Allo petit, dafa am règlement bu bees bu wàcc." Ñu ne la yow sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, ñeent yi moom mooy complété mbër mi. Ñu ne la làmb ji taxaw na, waaye ñett yi ngay yóbbu, nga bàyyi benn bi wala doo bëri. Ban ngay bàyyi?
Sama fit laa yóbbu.
Ban ngay bàyyi? Ban ngay bàyyi? Bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj gi. Ñu ne la ñett yi ngay yóbbu làmb ja, nga bàyyi benn bi wala doo bëri.
Fit bi, entraînement bi, gàllaaj.
Waaw, ban ngay bàyyi?
Entraînement bi laa yóbbu.
Non, ban ngay bàyyi?
Ah, ban laay bàyyi?
Waaw, ñett yi ngay yóbbu, nga bàyyi benn.
Ñett la.
Ñett yi: bëre bi, fit wi, entraînement bi, gàllaaj gi. Ñett yi ngay yóbbu làmb ji, nga bàyyi benn bi.
Fit bi laa yóbbu.
Waaw.
Gàllaaj bi.
Waaw.
Entraînement bi.
Nga bàyyi bëre bi.
Waaw.
Bëre bi ngay bàyyi, nga yóbbu fit bi, entraînement bi ak gàllaaj.
Non, non, non. Waaw, noonu lay def.
Nga bàyyi bëre bi.
Waaw.
D'accord.
Lu tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Entraînement boo taxee lu ne mën nga ko.
D'accord. Lu tax mënoo bàyyi fit bi?
Fit bi mooy lépp.
Lu tax? Waaw, ñëwal, boo amul fit.
Boo amul fit doo daan kenn, Baye Fall.
Ku amul fit doo daan kenn.
Mukk si àdduna.
D'accord. Lu tax mënoo bàyyi gàllaaj gi?
Galaaj gi mooy musluwaay bi.
D'accord. Ba tax na daal jour boobu bëree bi ngay bàyyi.
Waaw.
D'accord, on avance. Rakk ji, bi nga dalee seetaan lamb ba tey, ban combat nga dem stade seetaan ko wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko mu marqué la ba mënoo ko fàtte?
Mu marqué moom, combat bu ma neex daal.
Combat bi la gën a marqué ci làmb.
Li ma gën a marqué, gën a neex quoi.
Waaw.
Waaw, diggante Modou Lo.
Modou Lo kan?
Ak Eumeu Sène bi.
Modou Lo Eumeu Sène, aller ou retour?
Bu njëkk bi.
Seen premier combat bi 2014 bi.
Waaw.
Boobu moo la gën a marqué ci làmb. Mais yow sa wàllu bopp, bi nga dalee bëree ba tey sa carrière, ban victoire moo la gën a neex sa carrière?
Moom xam nga ko moom jarul ma wax.
Bala.
Combat bi ñëpp woo doo ko moom, doo jël, doo am, doo si am victoire.
Doo fa am rëpp.
Waaw.
Nga dem bëree daan.
Bëree daan jële bëri.
Mooy sa diggante kan?
Eumeu.
Sa diggante Eumeu bu benn braak.
Benn Braak ñëpp taxawu ko.
Booboo la gën a neex ci sa carrière.
Waaw.
Mais aussi bi nga dalee bëree ba tey sa carrière, ban défaite moo la gën a metti sa carrière?
Ban defet moom gën a métti sama carrière?
Waaw.
Ban defet? Waaw, tournoi yi ma demoon Sandiara.
Waaw.
Metti na ma trop. Ndax dama yaakaar naa dama bëri ba quart de finale.
Waaw.
Ma ñàkk.
Quart de finale.
Te fi ma jógee sori trop, ma jógee fii ba Sandiara. Xanaa boobu guddi gi laa départ sax jóge fii. Xam nga, waaw, suba gi laa départ jóge fii. Te xaaj guddi laa fa dugg si àll bi. Dox lu bari, loo lekk sax amoo ko.
Ndeysaan. Ndax lépp lépp ndax rek bëgg a bëri.
Waaw.
Nga dem ñàkk quart de finale.
Tournoi bi, waaw.
Boobu la gën a métti sa carrière.
Moom gën a métti. Guddi googu yëpp naloo ma.
D'accord.
Guddi gi dafa sori lool si man.
Ndeysaan. Mais benn instant bu ñu fa jógee, ma xaw a génn tuuti ci làmb ji, dugg ci sa vie privée. Mbër, da ngay seetaan football?
Non.
Doo seetaan football? Yow nga dëkk ASC Bissap bi ne doo seetaan football.
Waaw, ASC Bissap moom ma leen seetaan moom.
Yow Bissap bi ñaata yoon lañ jël coupe bi? Zone 8 bi ñaata? Quatre fois. Quatre fois lañ jël coupe bi. Ah voilà.
Ok, damay bañ nga ne football, ma yaakaar ne football kii ngay wax.
Non, football kay, non, football laay wax. Ah, mais da ngay suivre nawetaan.
Championnat ngay wax.
Ok, mais da ngay suivre nawetaan.
Waaw, sama équipe moom ko suivre moom.
D'accord. Nawetaan, ban équipe mooy sa équipe?
Bissap mooy sama équipe.
Bissap mooy sa équipe.
Ma ne.
Mën nga mën limal cinq joueurs Bissap bi, cinq joueurs ASC Bissap bi?
Maa ngi lim kay.
Ñëwal.
Ahmed Gueye.
Ahmed Gueye.
Bouba Daxaba.
Bouba Daxaba.
Masser.
Masser.
Galas.
Galas. Ak kan?
Dacosta, Lamine Ndaw.
Da Costa mooy Lamine. Massaer mi ngi football ba léegi.
Mu ngi football, waaw.
Booy ba muy joué cadet laa ko suivre. Mu doon booy boo xam ne bu teewoon bal da nga naan kii est-ce que nit la.
Dëgg la.
Tellement que booy bi il est très fort balle au pied. Mi ngi football ba léegi.
Mi ngi football ba léegi, waaw.
Bisaab bi. Mais saa mi ngi ci senior yi.
Mi ngi senior, waaw.
D'accord.
Mi ngi toj senior bi.
D'accord, kon daal Bisaab bi mooy sa équipe.
Mooy sama équipe, waaw.
Waaw, on avance. Bu ñu fa jógee benn instant la ma naan rakk ji, kan mooy sa waykat Sénégal, kuy way nga kontaan?
Fi nga ma bëgg.
Waaw.
Man nag ancien la, damaa yàgg nag.
Ñëwal.
Fi yàgg rek laa.
Ah, rétro yi ngay déglu.
Laay déglu de man.
Kan mooy sa waykat?
Omar Pène.
Omar Pène, Baye Pène mooy sa waykat. Omar Pène mooy way nga kontaan.
Rétro yi laay déglu di kontaan.
D'accord, am nga ci droit. Bu ñu fa jógee benn instant dama naan rakk ji, lan mooy sa coob, sa plat préféré lan la?
Ah, am plat préféré man nag mooy loolu de, bàyyi ama bañ de.
Amoo bañ, mais am nga préférence. Non, amoo bañ, mais am nga préférence quand même.
Waaw, man nag waaw. Ceebu ñebe nag de sama plat nag.
Ceebu ñebe. Ceebu ñebe.
Waaw.
Mooy sa coob préféré.
Waaw.
Ok.
Ceebu ñebe.
D'accord, kon fan seeg supporter de képp ku invité Petit Modou Lo préparé ko ceebu ñebe.
Waaw.
Ah d'accord, on avance. Rakk ji, série sénégalaise yi fi jot a jaar ak yi fi nekk actuellement, ban mooy sa série préférée?
C'est
Série sénégalaise yi.
Adja.
Adja. Adja mooy sa série préférée. Sa comédien préféré kan la?
Ñanko mooy sama comédien.
Ña ngi ko Falamaleen.
Waaw.
Borom 100 francs.
Falamaleen, waaw, borom ñaar fukki.
Falamaleen bi moom mooy sa comédien préféré. D'accord, ñu avancé. Bu ñu fa jógee dama naan yaa ngi Alou Ba Niakh. Question bu ma lay posé, Alou Ba Niakh bokku ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Fu ma gën a neex Sénégal?
Waaw, ban koñ, ban quartier, ban gox, ban bërëb, fan moo la gën a neex Sénégal?
Fa may yeew sax sama gars yi. Ñi mooy ñi.
Ñi fan?
Muy Alba.
Non, moo tax ma ne la Alou Ba Niakh bokku ci. À part Alou Ba Niakh.
Fu ma gën a neex?
Waaw.
Ah, Sicap bu ma juddoo, jëppal kaat.
Sicap.
Jëppal kaat.
Jëppal foofu moo la gën a neex ci Sénégal. D'accord, on avance. Bu ñu fa jógee dama naan rakk ji, question ba lay posé waat, Sénégal bokku ci ah, mais ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi?
Waaw, pays boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk.
États-Unis de laa bëgg dem.
Waaw, mais est-ce que du fee la jógee? Sa waay.
Non, jógewul fee, barke Sëñ Kenn waxul.
Yow ki lay laaj ngay tontu, yaa tontu de. Wala ñaa la?
Non, kenn waxul.
Ah ah kay.
Man lu États-Unis laa yor quoi, man ni ma mel ni États-Unis.
Ah, lugu kaana nga yor, jabu kaana nga yor.
Kese kese.
Ok.
Man du ma dem feneen fu dul kaana.
Kon da ngay rêver un jour teg sa tànk ci kaana yi.
Naa dem kaana ma ngay.
Dugg États-Unis.
Serigne Bamba, lu leer laa
Ah, baax na, loolu mooy loolu war na mën a nekk. Mais bu ñu fa jógee benn instant, dama naan rakk ji, instant bi may wax ak yow nii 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 nii, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Fi ma nekk nii laa bëgg, mooy loolu, kër rek laa bëgg.
Kër.
Waaw, kese.
Tabax kër dugal ci.
Gannaaw boo gisee ma dugal si làmb ji. Non, fii mag sama rakk fi nekk, sama mag. Sama soxnaa ngi ne, sama mag soxna ma ngi ne. Sama rakk fii néegam la. Kër nag mënoon dugal laa bëgg ñoom.
Liggéey ba am kër dugal leen ci.
Wallaahi moo tax may jaay, du leneen. Bu dee leneen la ma bàyyi làmb ji. Loolu moo gën a tax may jaay si làmb ji. Ak fans yi nga xamante ne chaque jour, waaw, ñu ngi sonn si man.
Am na jàmm yeeg ñooñu noonu, mafia bi.
Chaque jour ñu ngi sonn si man, gars yi ngi gis nii, chaque jour ñu ngi wax. Chaque jour ñu ngi wax, gis nga de, imagine toi 2013 xaw ma ba léegi nga si làmb. Gars yi bàyyi ñu la benn yoon. Non, kon bokk nga si quoi. Man gëm naa ne man su ma si bokkoon kon gars yi duñu si wax ba léegi. Maa ngi ñu ko bàyyi loolu bëri na. Kenn waxatul si ñoom. Mais lu tax man ñu dëkk di wax si man ba léegi ne ma làmb ji làmb ji, kon man si laa bokk.
D'accord, loolu dafa leer.
Samay surtout sama gannaaw bi ngay jàkkaarloo ak man moom. Non, chaque jour du jóg ay ñoom ndëriñ. Gars yi nga xam ne ñoo ma xam. Paquetage ñoom ñoo ma xam.
D'accord.
Duñ jóg si di ma ne nekkaat si.
D'accord.
Waaw, nekkaat si. Sa wërsëg day nekk.
Coow jibul, on avance. Benn instant bu ñu fa jógee, dama naan rakk ji, nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Oh, saa sonn nañ trop, président dafa jóge rek.
Président.
Waaw, sonn nañ trop. Sonn nañ trop, na fi jóge rek.
Président bi na fi jógee.
Wallaay na fi jóge, moo dañoo ragal loolu nga.
Waaw, mais ma xool benn affaire, xam nga da nga ne sonn nañ trop. Président bi dafa jógee.
Waaw.
Mais way woowu mës naa dama ko daan dégg bi fi Abdou Diouf nekkee.
Ablaye
Ñu ne Sénégal, non, Abdou Diouf ba mu fi nekk.
Waaw.
Dañu réew mi dafa metti, Sénégal dafa metti, na fi jógee.
Non, boobu man.
May ma tuuti rek, may ma tuuti rek, ñu jëlee fi Abdou Diouf, ñu teg fi Ablaye Wade. Ablaye Wade toogee, ñu ne réew mi dafa metti, dëkk bi dafa metti, na fi jógee, na fi jógee. Ñu jëlee fi Ablaye Wade, teg fi Macky Sall. Léegi ñu ngi naan encore dëkk bi dafa metti, nañ fi jëlee Macky Sall. Léegi bu ñu fi jëlee Macky Sall tegaat fi keneen, est-ce que duñu waxaat dëkk bi dafa metti, nañ fi jëlee kooku?
Non, ñooñu ngay wax, ñooñu ngay ay Abdou Diouf, ñooñu xaw ma si ñoom lu bari sax. Bi ñu fi nekk, bi ñu jógee, loolu xaw ma si ñoom lu bari. Ablaye Wade mu fi nekk moom, ñu fi jógee moom. Man boobu voté moom, xanaa boobu xaw ma lu bari.
Mais boobu aussi fekkee nga aussi.
Fekkee naa.
Biñ naan góor gi na fi jógee, na fi jógee.
Waaw.
Góor gi doyal nañu.
Waaw.
Loolu fekkee nga ko. Léegi góor gi jóge fii, ñu teg fi Macky.
Fekkee naa ko, waaw.
Teg nañ fi Macky encore, ñu ne waa réew mi dafa métti, na fi jógee. Damay ragal bu ñu fi tegaatee keneen, est-ce que kooku tamit du déggaat même way wi?
Ah, xanaa Yàlla dimbali ñu rek de bàyyi. Yàlla dimbali ñu rek, moom mu nekk ku gore rek. Bu ñëwee jàppale ñu, xam ne réew mi métti na lool sax.
Mu doon ku bëgg réew mi.
Voilà.
D'accord.
Réew mi métti na lool sax.
D'accord, on avance. Rakk ji, bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Bon jour moom gën a neex si àddina.
Waaw, jour boo xam ne da nga kontaan ba yëg ne kontaan nga, xool sedd dëggantaan, ban jour la?